Mètres. Monsieur le ministre, kon yaa joxe premier prix bi. Deuxième prix bi, représentant palais bi moom moo koy joxe. Troisième prix bi, kenn ci ambassadeurs yi moom moo koy joxe. Quatrième prix bi, fédération nationale bu daara yi ñoom ñoo koy joxe. Cinquième prix bi, Serigne Mamor Dia bu njabootu Mam Omar Dia moom moo koy joxe. Sixième prix bi, Mam Marème Mbacké. Septième prix bi, ndeyu daara yi Soxna Asuba. Huitième prix bi, ki fi teewal association islamique yi. Neuvième prix bi, Serigne Moustapha Lo moom moo koy joxe. Dixième prix bi, suñu kilifa Cheikh Mbacke yu Fay moom moo koy joxe. Kon nag numéro 10 ba numéro 6, Serigne Talla, Serigne Talla, Serigne Talla, nañ ma la abal. Li ñuy bëgg a wax maag yow moom la àdduna bi di xaar, te wax nañu temps bi jeex na. Su ko defee, maa ngi ñaan soxna Marème Mbacké mu jege si, mu yegg si nii. Soxna Suba, bismillah, yow itam ñëwal, ndax yéenay joxe prix yi ñuy bëgg a annoncé. Ki fi teewal association islamique yi, nañ ma jël kenn. Serigne Moustapha Lo, bismillah, man ngeen a yegg si nii ngir mu gën a gaaw, ndax temps bi defe naa ne jeex na. Cheikh Mbacke yu fay, ñu jégg lu baax sang bi, yéen it ngeen ñëw. Serigne Talla Diop, candidat yi 50 lañ woon, di 50. Serigne Talla, candidat yi def nañ li leen war, jury bi def na li ko war. Li ci des mooy la gone gone woon waaj naa ba jekk, li ci des Yàlla. Yàlla nag loolu mu dogal lañ leen bëgg a digtal. Serigne Talla Diop, ku jël pee boo ko waxee nit ñi dem. Kon nooy def cëw? Waaw góor, Serigne Talla, def naa loolu nit ñi doon xaar. Ñoom yàkkam li ngay wax ko ba nit ñi génn, waaye noonu lañ koy suppar ñi. Serigne Talla, kan moo jël dixième?
Juga ki jël dixième ci ginnaaw jogante bi nga xam ne nekkoon na 50 candidat, mu ngi jógee région bu Kaolack, tudd Maam Diarra Fall, am na 95,16. Soxna Maam Diarra Fall bu région de Kaolack.
Jërëjëf Serigne Talla. Soxna Mame Diarra Fall, région bu Kaolack, moo jël dixième. Takbir! Dixième sur 50, takbir! Kon ñi ngi ñaan ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bakary Faye, suñu kilifa, soxna Mame Diarra nañ ma ko indil, mu jox ko li nga xam ni moom moo di cadeau. May ñaan waa sonorisation bu ñu ma mënee indil benn micro Serigne Talla ngir moom mu mën a aha. Ah, mbokk yi, gis ngeen Grand Prix Sénico li mu indi ren. Lii tam ay feem la, te nii lañ ko defoon ci institut islamique. Lépp ci ay machine la jaar, lépp leer nañ. Machine da koy def, nit du ko def. Te yaakaar naa ne nag loolu moo gën a wér, parce que fa la technologie toll. Kon dixième bi yéen a ko gisandoo, soxna si fanam génn na, région génn na, turam, ay atam ak ay point. Defe naa lii leer na nañ, photo leen te yóbbaale. Serigne Talla ku jël neuvième.
Sa njuga neuvième bi mi ngi tudd, mi ngi jóge région bu Diourbel, tudd Daouda Sall, 95 point virgule 33.
95 point virgule 33, ki jël neuvième moo di Daouda Sall, région bu Diourbel. Takbir! Aywa, Serigne Daouda Sall, bismillah. Ñu woo Serigne Moustapha Lo. Ana Cheikh Moustapha Lo, suñu waajur, bismillah. Jërëjëf Serigne Djili, nee na Cheikh Mbacke yu fay mi jox Mame Diarra dixième prix bi, tegal na ko ci 2 millions. Yàlla na ko Yàlla fay. Jërëjëf, macha Allah. Waaw, noonu la de. Waaye nag bu leen fàtte ni jigéen la, te am na 2 millions yoo xam ne annoncé woon léegi ni jigéen ñu fi jaar am nga prix ba amoo ko, yeneen 2 millions tegu na ci. Waaw, kon yaakaar naa carte boobu, macha Allah, jërëjëf. Plus nag li mu amee ci dixième bi, te loolu yaakaar naa dana leer nañ. Kon Daouda Sall, bismillah, neuvième. Ñu andi ma neuvième prix bi, prix numéro 9. Acca, jox ko, joxal. Jërëjëf. Ok, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, macha Allah. Yaakaar naa acca boole ci bi photographie, gaaw leen. Jërëjëf. Kon prix numéro 9, Serigne Talla, moo di Daouda Sall, région bu Diourbel. Jërëjëf. Aywa, boobu tam gis ngeen, yaakaar naa mi ngi jàkkaarloo ak yéen. Kon commentaire bi mën naa bañ a bari. Yàlla Yàlla barkeel.
Serigne Talla, ñu dem ci huitième prix. Serigne Talla, ku jël huitième?
Ñu ki jël huitième mi ngi jóge région bu Kolda, c'est la première fois, mi ngi tudd Mamadou Sy, am na 95,50.
Jërëjëf Mamadou Sy, région bu Kolda, première participation bu boobu région, am na prix te moo jël li nga xam ne moom moo di huitième, macha Allah. Kon moom nañ ma ko wool, waaye ñu woo ki nga xam ni moo fi teewal association islamique yi. Bismillah Serigne Mame Cheikh, kaay nga joxal ñu ko boobu prix, prix huitième bi, Mamadou Sy, région bu Kolda. Bismillah Mamadou Sy, bismillah Mamadou Sy, macha Allah. Ok, di leen fàttali ni macha Allah xale yi hôtel bu baax lañ leen dalal. Waaw, ñuy lekk di naan kontaan, waaye seen sama jëkk tey jii nga am prix, incha Allah war a yóbbu li nga xam ni mooy ay teraanga ci sa daara ak sa famille. Jërëjëfati grand prix bu Sénico, jërëjëf Serigne Talla. Kan moo jël sixième wala septième?
Waaw sëñ Ndiouga, ñaari sixième la ñu am. Kon am na ñaari foofu ex aequo. Mën nañ ne ko tudd ku njëkk ki mu ngi jóge région de Dakar, muy Abdoulahi Ba. Am na 95,83, région de Dakar, Abdoulahi Ba.
Région bu Dakar, Abdoulahi Ba, sixième. Ñi ngi ñaan soxna Suba ndey daara, bismillah, anamu yegsil ak soxna Mame Marème, moom itam na yegsi, su ko defee ñu joxeel ñu loolu nga xam ne moo di prix bi. Deuxième ex aequo bi moo di kan, Serigne Talla?
Deuxième ex aequo bi mi ngi jógee région bu Louga, te njiit sëñ Ndiouga, région bu Louga, mi ngi tudd Mouhamad Dieng.
Mouhamad Dieng, région bu Louga, moom Abdoulahi Ba, ñoom ñaar ñoo ex aequo sixième. Kon soxna Mame Marème, bismillah, na yëg ci escalier bi. Bismillah soxna Mame Marème. Mouhamad Dieng, Mouhamad Dieng ak ki nga xam ni moom moo di Abdoulahi Ba, ñoom ñaar ñëpp 95,83 points la ñu am, te ñu doon leen laaj 100 points. Kon xam ngeen ni ñi ay góor lañu, ay jàmbaar lañu. Aca jërë ngeen jëf, ñoo may soxna si mu yéeg moom itam joxe li nga xam ni moom moo di boobu prix. Ñu jàppale ko ndànk rek. Jërëjëf soxna si. Waaw, effort bi ngay def yàlla nay barke ci sa sët yi. Waaw, sa barke maam, macha Allah, di ñëw di jox xale yi prix. Kon Mouhamad Dieng ak ki nga xam ni moom moo di Abdoulahi Ba, ñoom ñaar ñoo ex aequo sixième. Pour wax ni concours bi dafa serré woon, ndax lépp ay virgule la, ay virgule. Ñu lay laaj 100, nga am 95 bay virgule. Kon macha Allah, bismillah, jox ko mu teewale teel. Jërë ngeen jëf. Kon sixième baa ngi noonu, macha Allah. Mooy kenn ku nekkoon 4 millions 500, macha Allah, moom la ñu am. Yàlla yàlla gën a barkeel. Ay ci ñu dem ci nag loo bi nga xam ne mooy ñi ci kanam, mooy 1 ba 5. Serigne Talla, kan moo jël cinquième?
Sëñ Ndiouga, ki jël cinquième mi ngi jóge région bu Thiès, tudd Modou Mati Dieng, am na 96,83.
96,33, kan moo ko am? Modou Mati Dieng, région bu Thiès. Takbir! Macha Allah, ñu woo ko mu ñëw, woo ki nga xam ni moom mooy sunu kilifa Serigne Mamor Dia. Bismillah cheikh bi, toogal njabootu Mam Omar, yàlla yàlla dolli yërmandeem. Macha Allah, Serigne Talla, defe naa cinquième bi lu mu am dina baax mbokk yi xam ko. Ñaata la am ci million? Am na 6 million, 6 millions. Damay faral di wax ni boo ko waxee ci tubaab day faible, waaye 6 million moom la xale bi di yóbbu ca daaraam ak waa këram. Yàlla yàlla gën ko barkeel. Monsieur le ministre, lii moo xew fii ci Grand Prix bi, macha Allah. Kon kooku moo di numéro 5 ci concours bi sur 50 candidats, 50 finalistes, mooy Modou Mati Dieng, région bu Thiès, am na 96 point virgule 33 sur 100. Jërëjëf, teel prix bi, ki la koy jox mooy sa kilifa Serigne Maam Mor Dia, macha Allah. Aïcha, jërëjëf, jërëjëf sang bi. Aïcha, Serigne Talla ku jël quatrième.
Quatrième bi dañoo am ñaari troisième comme li ñu amoon daaw.
Xopp la.
Ñu tudd ku njëkk ki.
Ñaari troisième kon mooy quatrième amul.
Amul.
Bu ñaari troisième ex aequo yi, quatrième amul. Kon pour waxaat ni ñaari ex aequo ngoog, sixième ex aequo waaye troisième ex aequo, ñooñu ñu Serigne Talla.
Ku njëkk ki mooy Moustapha Dieng, région bu Diourbel, 96,66.
Moustapha Dieng, région bu Diourbel, 96,66, moo jël troisième ex aequo. Takbir! Moustapha Dieng, bismillah, kay jël sa prix ci loxo yi ki nga xam ni moo di excellence ambassadeur. Ambassadeur, kay nga remettre ko prix bi. Ñaata la ñu am ñoom ñaar c'est
Dañoo boole seen ñaari ngañaay, diviser leen ko, kenn ku ne kon dana am 9 millions.
Allahu akbar! Ba ñu boolee ñaari li ñu war a am, kenn ku nekk kon da ngay daal di am 9 millions, muy 9 millions. Xale yi dinañ ko yóbbu seen i kër ak seen i daara. Yàlla Yàlla gën a barkeel grand prix bu Sénico. Bismillah, excellence monsieur l'ambassadeur de l'Arabie saoudite au Sénégal. Bu ko defee ñu woo keneen ki nga xam ni moom mooy joxe li waroon nekk quatrième bi, te moo di Serigne Moustapha Amadou Wane. Bismillah, kaay joxe beneen prix bi. Merci excellence d'avoir remis ce prix au troisième du concours du Grand Prix Sénico édition 2022, la septième. Excellence, nous vous remercions. Merci beaucoup. Jërëjëf excellence. Aywa, beneen troisième ex aequo bi, jëlee leen ko prix bi, moom moo di aca.
Ki mu ex aequo moom tam mi ngi jógee région bu Diourbel, tudd Serigne Modou Mbacké.
Serigne Modou Mbacké, takbir! Moom nee na kat ki ma seexandool ñun ñaar ñëpp Diourbel la ñu ñibbi, te mooy région de Diourbel. Serigne Modou Mbacké, bismillah, kay jël sa troisième, kay jël sa troisième prix. Macha Allah. Waaw, public bi kontaan nañu de. Waxoon nañ leen ko, bis bu ñuy jeexal alxuraan mooy gagné. Waaw, te des na de. Waaw, des na ñaar de, des na deux, des na deux. Waaw, des na deux, des na deux. Bismillah, bismillah, macha Allah. Waaw kay, président Moustapha Amadou Wane moom mooy joxe li nga xam ne moom mooy beneen prix ex aequo bi, di troisième ex aequo bi, Serigne Modou Mbacké, région bu Diourbel. Ñoom ñaar am nañu kenn ku nekk 96,66 points sur 100. Kenn ku nekk ci ñoom am na 9 millions, te mooy 9 millions. Serigne Talla ku jël deuxième.
Ki jël deuxième
Yëf yaa ngi bëgg a jige de. Serigne Talla. Serigne Talla, defal daal, yëf yaa ngi jige de. Ma ne teewlu leen, teewlu leen. Ku jël deuxième, ku jël deuxième, deuxième meilleur jàngkatu alxuraan fii ci Sénégal ci ni nu tërale concours bi, te mooy 603 nit ñoo bindu ne dañoo man, ñu di leen segg ba mu des 50 yu ne dañoo gën a man. Ñooñu nag ca la ñuy génne ña gën a man, ña gën a man. Talla, ku jël deuxième, Serigne Talla?
Deuxième bi ba léegi mi ngi jóge, ma xool, mi ngi bàyyi ko ba tey région de Diourbel.
Allahu akbar! Takbir! Bu ngeen déglu lu ñu wax tur wi de, bu ngeen teewlu lu ñu wax tur wi de. Serigne Talla, kooku nu mu tudd?
Kooku mi ngi tudd Ibrahima Khalil Lo.
Ibrahima Khalil Lo, takbir! Ibrahima Khalil Lo, région bu Diourbel, takbir! Ibrahima Khalil Lo, région bu Diourbel.
Ay point.
Ay point mi ngi toll ci 96,83 sur 100. Kon gis nga, troisième bi 0,23 la ko rawee. Concours bi série de série la. Ki koy jox li nga xam ne moom mooy prix bi mooy représentant du parrain. Bismillah, bismillah, sang bi sëñ Sidi Ahmad, kay joxel lu teraange gi nga xam ni Sénico moom moo ko joxe, te moo di xale bi jëlee deuxième ci grand concours bi. Serigne Talla, ñaata million la xale bi am?
Dina am 15 millions ak billet Makka.
Xopp la, 15 million ak ziyaara ci Seydina Muhammad. Waaw, loolu fii rek am ci alxuraan. Jërëjëf, grand prix bu Sénico. Kon deuxième bi am na 15 millions ak billet Makka. Macha Allah, Yàlla Yàlla def mu jik ko. Su ko defee ñu woo sunu sëriñ, Serigne Sidi Ahmad Sy, macha Allah, mu ñëw joxe li nga xam ni moom moo di prix deuxième bi.
Bismillah sang bi. Oh ndeysaan, waaw, lii mooy Sénégal. Waaw, lii mooy Sénégal. Waaw, caméraman yi, lii mooy Sénégal. Waaw, lii mooy Sénégal. Yàlla Yàlla sàmmal ñu suñu mag ñi, Yàlla Yàlla sàmmal ñu suñu kilifa yi. Bismillah sang bi kon. Moom macha Allah, jërëjëf Serigne Talla, Serigne Sidi Ahmad. Gis ngeen ko mbokk yi, teraanga ji mu defal ay sëtam. Moom nag bu joxee prix yi ba pare, moom la ñu jox kàddu, na ko ñëpp teewlu. Maa ngi leen koy ñaan. Su paree nag, macha Allah, Serigne Kosso Mbacké yëkkati ñu jataay bi, ndax moom mooy wax ci turu xalif général des mourides, Serigne Mountakha Bachir. Bu daaneelee nag, ñu jàng xat bi wax amiin, daje waat fi déwén incha Allah. Serigne Sidi Ahmad mooy joxe prix numéro 2, di ko jox ki nga xam ni moom moo di Ibrahima Khalil Lo, région bu Diourbel. Am na ñaata million? 15 million, 15 millions ak billet Makka. Tee ko fee yemale ñaanta dem, teenoo ñaanta dem. Serigne Talla gi ñëpp di xaar la ñuy xaar. Serigne Talla ku jël pee. Serigne Talla ki jël pee, góor la wala jigéen?
Ki jël pee.
Góor la wala jigéen?
Góor la.
Xopp la, xopp la. Serigne Talla, Serigne Talla ki jël pee, nu mu sant? Serigne Talla, nu mu sant?
Ki jël pee.
Nu mu sant?
Mi ngi sant Touré.
Serigne Talla ki jël pee, nu mu tudd?
Moustapha Touré, Diourbel. Diourbel.
Moustapha Touré, région de Diourbel, champion du Sénégal ci jàng Alxuraanul Karim. Mbokk yi, mbokk yi, jug leen taxaw ñu màggal Alxuraanul Karim. Jug leen taxaw ñu màggal Alxuraanul Karim. Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Yegg leen suuf. Ñu ngi woo monsieur le ministre de l'Éducation nationale, monsieur Mamadou Talla. Yaa ubbi woon maison du Coran démb, kay joxe premier prix pour grand prix pour Sénégal édition 2022, nga jox ko kan? Moustapha Touré, mu yóbbul ñu ko Cheikh Mountakha Bachir Mbacké, borom Touba. Allahu akbar. Te nag su ko paree, mbokk yi, buñ fi jógee, xam ngeen kan la ñuy teeru ji? Alaaji Cheikh Dia numéro 2, fan la yóbbu prix? Diourbel, te Mame Mountakha Mbacké Bachir. Lii moo xew Sénégal. Wallaay, ñu may monsieur le ministre mu ñëw. Monsieur le ministre ñëwal, ñu jox ko ko. Xale bi dana am 20 millions ak billet Makka. Waaw mbokk yi, grand prix ngi nii, ñu dal tuuti. Waaw, ñu dal tuuti, ñu dal tuuti rek. Ñu dal